Taxaw seetlu tey ñu ñëw ci ñaari imaam. Ñaari imaam yan? Mooy imaam yu ak imaam Sall. Mbir mi nag xaw ma bëgg buzz la, xaw ma bëgg tur la, xaw ma bëgg xaalis la, xaw ma bëgg siiw la. Salaamualeykum Sénégal, salaamualeykum mbokki àdduna bi, salaamualeykum mbokki internet yi. Ñu ñëw ci seen troisième numéro taxaw seetlu. Taxaw seetlu nekk benn émission boo xamee nii mën nga cee gis sa bopp, mën naa cee gis sama bopp, mën nañ cee gis suñu bopp. Taxaw seetlu tey ñu ñëw ci ñaari imaam. Ñaari imaam yan? Mooy imaam yu ak imaam Sall. Mbir mi nag xaw ma bëgg buzz la, xaw ma bëgg tur la, xaw ma bëgg xaalis la, xaw ma bëgg siiw la. Ci ki may njëkkee mooy imaam yu. Imaam yu, balaa maa dugg ci yow nañ déglu tuuti si li nga wax, ma doog a dugg ci yow.
Maanaam chance ba pare am siiwte goo xam ni bi nga amee 10 at ak nangam ba nëgë ni foo jaar ñu ne ma nga ne. Gis nga, man su ma doon conseiller entourage Wally, xam nga rivalité Youssou Ndour ak Thione Seck jeex na. Nit ñi dañuy jël après Wally ne ko defal continuité bi. Loolu nag médiatiquement baax na ci Wally, bu fekkee dañ ko médiatiser nii rek c'est bon, mais nag su fekkee réalité la bu ñu bëgg a dund, Youssou Ndour xajul ci kaw staff Wally Seck. Xam nga lu ma gëm? Lii laa wax, mbir mii ñuy wax ne Youssou Prince Art, parce que bu ñu nee Prince Art, famille Youssou Ndour la ñu wax. La preuve mooy moo tax ma seen vidéo yi ma ci seen yëpp damay gis ñu teg Youssou Ndour, teg Wally, wala teg Ndiaga Ndour, teg Wally Seck. Maanaam li Youssou Ndour am, Wally mën na woy am teraanga bu ne, mais du ko am. Li Youssou Ndour am, loolu beneen affaire la. Xoola Wally, siiwam yeggagul fenn sax, bàyyam dee na. Youssou Ilimaan Ndour a ngi dund ba nëgë ni, fekk fi rajoom, fekk fi teleem, fekk fi tukki yi, fekk fi. Xoolal Bercy. Est-ce que xam nga coupe du monde lañ jëm nii? Youssou Ndour 98 moo woy hymne national coupe du monde.
Waaw, d'accord. Imaam yu laa la mën a tuddee, parce que yaa fi nekk di défendre Youssou Ndour, di xarab Wally Seck. Est-ce que vie Wally Seck yow da nga cee participer lu toll ni tarfatal ay ni? Amul. Ni mu def ba am li mu am, participer woo ci. Kon mën nga maandu ci viom. Li tax ma ci wax nag mooy Sénégal dañoo tàmm loo wax ñu ne la sa yoon nekku ci, mais taxaw seetlu taxul, loolu taxul mu jóg. Dëgg la, imaam nga, jàng nga wax, fan mooy sa place? Wax ñu fan mooy sa place. Sa place yaakaar naa ne jàkka jala ak kaamil ba ak yàlla nee na, yonent bi nee na. Dee gi nga wax nag ne Wally Seck amagul dara, baayam dee na, yaa ko wax. Est-ce que yow xam nga ne yàlla mooy reye, wala umpule nga na Wally Seck du rey, am-am du rey, ñàkkit du rey, waaye yàlla subhaanahu wa taala mooy reye. Ndax fi ngay waxee lii, bu neexoon yàlla suñu borom sa kàddu gi du àgg nga fekki papay Wally Seck. Il faut que ngeen di am kersa ci nit ñi, il faut que ngeen xam li ngeen di analyser ci nit ñi, te xam ne yàlla moo yor bakkan, yàlla moo yor wërsëg. Ba tax na li ma lay digaat mooy nga dem nafariwaat say àlluwa bu baax, nga demit fa ñu naan yàlla nee na, yonent bi nee na. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax rek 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 rek, du yàgg tuuti koor gaa ngi ñëw. Bu dee wax rek nga bëgg di nga wax, Ba tax na bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di wutee buzz. Boo amee xam-xam, am na feneen fu mu yey fu dul ci Wally Seck. Kon ma dëpp sa page, ma ñëw ci kii Imam Sall. Imam Sall, balaa maa yaatal ci yow tamit, naa la bàyyi nga leeral li tax may wax ci yow. Ñu dem.
Man de nag, waxtu wi daa jeex. Waaye ku mën a dékku semaine bu ne am ñu taxaw ni Yàlla am na doom, di ay catholique, duñu ay jullit, dimanche bu ne ñu dund ci Sénégal gi, parce que franc-maçonnerie diine la jul, parce que ñaari diine am, islam ak kufur.
Waaw, tënkal foofu parce que waxtu wi dab nañu.
Islam ak kufur. Léegi lu dul islam rek kufur la. Bu ñu mënee accepter ñu dul jullit di dëkk Sénégal, di dimanche bu ne ñu am droit woote, franc-maçonnerie war nañu am droit ci Sénégal, parce que benn bi la.
Ah, da nga jàpp ne ñoom am nañu droit pour.
Non, dama ni.
Yëpp benn la daal.
Benn la.
Jërëjëf.
Maanaam al kufru ala millatin waxida, franc-maçon ak nasaraan, yahud ñoo bokk benn atte.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Imam Sall, ginnaaw jóge naa si imam yu laa ko mën a tuddee, damay ñëw ci yow. Lan mooy seen problème? Seen alluwa daa soriwul, seen am njàng daa soriwul, wala da ngeen a bëgg buzz? Ndegem Sénégal réewum buzz la, ndegem Sénégal réewum làmmiñ la, réewum wax la. Ba tax na boo waxee feeñ, boo noppee fay. Dëgg la, chrétien ak musulman ci Sénégal du question, du histoire diine, du histoire diine, waaye histoire yàgg la. Lan mooy histoire yàgg la? Mooy chrétien yi ak musulman yi yàgg nañu, du tey. Seen histoire du tey. Ndax kat boo xoolee Sénégal, am na ay famille mixte ñoo xam ne partie chrétien, partie musulman, te ñooy bokk benn deret. Bu ñu dindee deret, bu ñu dindee diine, ñun dañuy dund ci deret, dañuy dund ci ay être humain. Diggante chrétien ak musulman lu yàgg la ci Sénégal, lu rafet la. Ànd boobu du yéen, yéen a koy yàq. Du yéen imaam yi nga xamee jàngu leen xaala wala kasiran lu dul bëgg buzz, du yéen, yéen a koy yàq. Chrétien day xewle, musulman dem jàppale ko. Musulman xewle, chrétien ñëw jàppale ko. Diggante bi yàgg rafet. Kon bu ngeen ci mënta wax lu baax, ngeen noppi, wala ngeen ubbiwaat seeni téere dem jàngiwaat. Te du yéen, yéen a ko yàq. Wala bëgg a jàppale ay góor jigéen bu mu tax ngay ñëw di yàq deru chrétien ak musulman, wala nga leen di jaxase. Non, non, non. Chrétien day xeex ngir ngóor jigéen ak franc-maçon ak lesbienne jug ci Sénégal. Musulman da koy xeex, te xeex boobu noonu ñun ak yéen la, te ñoo koy ànd, musulman chrétien ñoo koy ànd xeex ko. Kon noppalu leen, noppalu leen. Taxaw seetlu nag tey loolu lañu indi woon. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne abonné leen ci chaîne bi. Des nañ ay émission yu bëree bëri yu ñu war a wax, yu ñu war a yaatal. Wasalaam.